Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Du yomb de. Ma ne ko tey du yomb de.
Salaamaaleykum. Ah, mais gis nga waaye dañ doon kii rek.
Waay ay cher.
Dem na naka la. Yaay ko. Waaye sant bu baax waay. Waaye fi la raw gars yi. Am li mais maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal, jaarama.
Alors Sidi, nga daal di ñëw te ku nekk xam na ni Sidi Diop waxoon nañu ni da nga jëli ji woon li nga xamante ni moom mooy trophée. Ñu bëggoon a xam tey trophée boobu ndax Sidi Diop indi na ko ci réew bu Sénégal.
Non, jëli jiw ma woon trophée, dama demoon contrat playback ak benn association bu tudd, benn groupe sénégalais bu tudd Sénégal rek. Donc ñoo doon def foire Côte d'Ivoire, invité ma, ma demoon ànd ak suma manager, demoon pour playback, juste contrat playback la ñu fay ma, ma dem playback ñëwaat, mais dew ma woon pour jëli ci trophée yaa.
Ci playback boobu nga xamante ni jot nga ko faa def.
Waaw, sant parce que foofu moom yàgg naa fa dem. Côte d'Ivoire boobu mooy troisième fois ma fay dem. Dem naa fekk fa communauté sénégalais yi, vraiment ñu am jom loolu, di ay liggéeykat, di ay bañkat. Ma fekk fa suma ay jigéen, fekk fa suma ay grand frère, donc ñu nekk ay bañkat. Ça montre que ni sénégalais yi, sénégalais yi ñu ngi fu ne di daan seen doole, ñi ngi liggéey, ñi ngi dimbali seen i doom, ñi ngi dimbali seen i wayjur. Donc j'étais fier de donc de ma nekkoon foofu doon leen bégal. Amoon na artistes yu bari, Salam Diallo ngi fa woon, Adiouza mi ngi fa woon, Ousmane Bongo nga fa woon. Donc y avait plein d'artistes sénégalais yoo xam ne ñu ngi fa woon pour représenter suñu drapeau, yeah.
Du ñàkk ñu laaj la ci sa doom jooju nga xamante ni moom mooy njàpp, ginnaaw bi nga xamante ni demoon na
Non, je préfère bien ma bañ a wax ci yooyu. Waaw, dañoo ñëw tey. Donc xale bu soba ngi nii, kii mooy liggéey fan sax, kii ku soba ngi nii, ku laqalee ngi nii, boo ku laqalee ngi nii. Donc dara xew fi. Man je préfère bien ñu bañ fi nekk di détails, dañ fay ñëw pour match. Donc ñu bégge ci match bi, wax ci wax gisaguma fi mu ko waxee. Waaw, non.
Leeral foofu parce que tamit tey bu ñu taxawee ak Sidi Diop faaw ñu laaj ko ci doomam njàpp.
Non, dama ñëw, man dama ñëw pour football.
Waaw, mais opportunité la rek nga wax rek sénégalais
pour dire vrai waaw, pour dire vrai, waaw, léegi moom gisu leen benn copain, dañuy déglu rek ñu waxtaan ci respect. Ah, du dëgg, dama dugg nii match bi tuutee ci def, mais damaa bàyyi ndax cër bi ma leen jox. Du dëgg, man ku ne xam ne ni yéen dama leen fonk, fu ma leen fekk damay taxaw. Match bi xaar ma ñëw, 12 minutes moo ci def, mais damay liggéey ngeen ciy jàpp. Moo tax fu ma leen fekk dama leen jox seen ba bu ma footballu sax baax na, parce que lii yombut. Ñi ngeen mën a xaar ma ñëw, ñi ngeen mën a dem jëli bari na, mais dama leen di xamal ni pour ñu tëj débat bi, njàpp gisu leen ko mu dénn fenn ni fii di daf ma dàq, te bëgguma tooñ doomu jàmbur wala ma koy waxat loo xam ne ëllëg damay wéet ci sama bàmmeel di ko rëcc. Njàpp suma rakk la, suma doom la. Yaa ngi dégg, gisuma ko mu génne encore une fois benn sortie, bëgguma juum. Ëllëg damay gën a nekk mag, samay doom dañuy ñëw, bëgguma di juum ci ay kaddu. Njàpp xaar ba ma ñëw, génnul ci benn sortie ne fii di daf ma dàq, dàqu ma ko. Njàpp kenn ëppalewu ko cinq étoiles. Ni ma nekkee biir cinq étoiles, Awa Amaami nekk ko biir cinq étoiles, noonu la nekkee biir cinq étoiles. Fi mu dem seenu magam la, loolu nga ma laaj léegi. Ah mais Wally c'est son grand frère, seenu magam la. Am déet, loolu yéen rafetlu woo leen ko? Voilà, demul ci seenu malien wala seenu guinéen wala seenu feneen. Bu demoon sax seenu beneen dëkk damay kontaan, rawatina nag seen boobu mu dem fekk fa ay magam, ku mel ni Eumeu, ku mel ni Armand. Ah, foofu mu dem nag, wax dëgg yàlla, seenu magam la. Man ci état boobu laa nekkee, te boobu ba tey keroog bi ngeen taxawee waxuma ni demu njàpp foofu daf ma metti. Je pèse bien mes mots, dama ni lee ak lee ak lee laa génnoon rek pour leeral, mais ba tey su lu ñëw ma affaire yu njàpp ndax méttiwuma. Foofu kër magam la, war na fa mën a dem ba pare, rawatina ak mu dem fa ñu teral ko, ça fait plaisir. Lépp lu mu fa am yàlla na ko lekk mu rees ak jàmm, ndaxte bu amee Dem defal yaayam, dem defal papam. Loolu nag wax dëgg neex Yàlla, bu ma ci ñaanee wala ma soxor ci, du ma nit.
Boo ko fekkoon sax da nga cee dolli.
Seenu grand frère am la. Yaa ngi dégg, bu dee maa ngi yëkkati di ko jox, Wally yëkkati di ko jox. Barki Dembo Ndiaye bi day dem ci Pape Diouf, mu yëkkati di ko jox. Jabaru Pape Diouf noonu la ko bëggee, Bébé Bass, ku ne di yëkkati di ko jox. Waa roof yàqut jën, ñun ñëpp nañ ko sot rek di ko teral. Bu yàggee bu ñibbee Kaolack tabax, te maa ngi ko koy ñaanal, sama doom la. Bëggee.
Est-ce que samedi bii di ñëw mën nañ ko xaar?
Waaw, mais foofu di këram. Ah non, vendredi damay jouer, vendredi five, parce que waaw, parce que samedi incha Allah dama am gala ak waa banque Cofina bu ma war a jouer foofu ci King Fahd Palace. Bu ma génnee ci benn salle bi, dama war a duggaat ci beneen salle jouer ak waa Diaspora Award. Donc am nañu ñaari gala yu ñu war a jouer. Wala li ma wax sànq jeexal na lépp, jàpp 5 étoiles këram la.
Mais Sidi.
Waaw, foofu këram la.
Ah, deuxième question bi, gis nañ samedi passé Omaro sortie bu mu def.
Waaw.
Jëmale ko ci sa jëmm ji.
Waaw.
Nee na Wally du sa baay, sa maam la. Parce que moom mooy sa baay.
Seetaanu ma ko.
Ban, ah bon?
Waaw, seetaanu ma loolu.
La vidéo, elle est pourtant virale.
Waaw, mais c'est pas forcé que dama ko war a seetaan. Serigne Saliou Mbacké nee na kuy wane sa ayib, nit buy wane sa ayib dalaa bëgg a toroxal, waaye Yàlla buy wane sa ayib dalaa bëgg a defar. Man Yàlla dama may ayib, bu ma koy waneel damay xam ne daf ma bëgg a defar, waaye nit bu génnee pour wax sama ayib daf ma bëgg a toroxal. Du ma seetaan lu may toroxal. Yàlla mi ngi fi te mi ngi seetaan te day atte ñaar ñu xeexut. Seetaanu ma ko, bu dee moo ko wax ak lu mu ci jublu rek, bàyyi naa lépp ci loxo Yàlla. Yàlla na Yàlla atte. Dund am na, dee am na, te ku ne di nga njege naa ak sa loxo. Yàlla na Yàlla atte. Gars yi, je vous remercie.
Da ngaa baax Diop. Barke Seydina Muhammad, da ngaa baax.
Waaw.
Yàlla sa xol la lay
Lamb lamb lamb. Waaw.
Donte seetaanoo ko. Mais le fait yow li nga liggéey ci musique.
Waaw.
Un jeune talent percé ba fi nga toll, bu ñu waxee diw wax Sidi. Omaro génn def benn sortie ne kii Sidi xam na ma, xam naa ko. Su arrêté wul lu muy def dina xam, menacé la mel ni ku am ku xamal Sidi dara.
Waaw, xam nga dëkk bi am na yoon. Dëkk bi te man dama nekk ci ay loxo kilifa. Ma koy nuyuwaale ku ci mel ni Mactar Diop suba teel, muy nit boo xam ni dañ naan mag jar na bàyyi cim réew. Olof Njaay ñëwaat ne mag mu baax jar na bàyyi cim réew. Te Mactar day suma grand frère, ma koy déglu, mu nekk nit ku baax di ma conseiller. Ma am nag ay kilifa yoo xam ni ñi ngi ci dëkk bi, dañuy yëkkati seen téléphone di ma woo bu dara amee, parce que man it damay am ay soxla wala ma am ay soirée wala ay gala, woo leen ñu jënd samay table. Donc ñoom it li ñu am ci man mooy woo ma, conseiller ma. Bu dara amee dañ ma naan bu ci wax. Loolu mu wax, encore une fois seetaanu ma ko parce que intéressé wu ma, te encore une fois moom la concerné. Yaa ngi dégg, moom la concerné li mu wax. Te it bàyyi naa ko ak Yàlla. Waaw, bàyyi naa ko ak Yàlla.
Dëkk bi dafa am yoon. Ndax loolu du firndeel ne que da nga ko nar a yóbbu ci yoon?
Non, non, ça ne veut pas dire ça. Dëkk bi dafa am yoon mooy yow mii di ma seetaan, boo déggee wax ju ñaaw xam nga ko. Kii taxaw fee ci biti, bu déggee wax ju ñaaw xam na ko, bu déggee wax ju rafet xam na ko. Lii ma wax nii, bu duggee ci kanam tuuti, ku ko déglu di nga xam ni xale bi wax na lu rafet. Foofu laay waxee, dëkk bi dafa am yoon, dafa am ay kilifa yi ne ci dëkk bi. Te suñu génération beneen bi ne ci ginnaaw dañu war a di dégg lu baax. Dañu war a, man sama làmmiñ bi, ñaari gor ñoo ma jur, ma juddu ñetteel leen. Man wax ju baax rek laa xam, man wax ju rafet rek laa xam, parce que musique bi day jeex, dañ ko fi bàyyi, dañ fi nekk nag di liggéey, bëgg ci nag tedd, teral ci suñuy wayjur, ndax moo tax ñu bàyyi école, ñu yóbbu ñu menuisier mécanique, ñu bàyyi ko, topp suñu liggéey bi nekk ci. Bi ma ci ñëwee maa ngi doog a def 6 ans de carrière, kon c'est pas évident ma toll fii. Dama liggéey sa waay, fi ma egg si ni tey liggéey moo ma fi indi. Tëdduma rek di nelaw. Man lu ma am ci xaalis defaat naa ko ci sama ay répétition, lu ma am ci xaalis defaat naa ko ci sama musique, lu ma am ci xaalis bu ma déggee big maker tëgg na lu rafet, def na lu nice texte, dama koy jënd ak sama xaalis. Ndax lan? Ngir bëgg a gën a persévérer jëm ci kanam. Donc yenn détails yi yu bari, yonent bi moo ma gën, Sëriñ Bamba ma gën kenn. Sëñ Touba dañ ko tooñ 7 ans, yóbbu ko ci géej gi, mu ñëw, lan la njëkk def? Baal naa leen. Waaye kon baal naa ñëpp, waaye baal naa ñëpp. Dégguma. Barki démb fan laa demoon? Paris ci kan? Barki démb fan laa demoon?
Ci Sidiki Diabaté.
Maa ngi moom a àndoon. Lu tax laajoo ma lool?
Mais bii nii mooy bu mujj bi.
Ah waaw, ma chérie nag, waaye bàyyi leen yooyu. Waaye njàpp njàpp, barki dem dem naa Paris, Sidiki invité ma, dem naa fa def li may def, toj fa ñibbi si. Viviane invité na ma, nu mu tuddati, concert bi mu doon def, ah ma dem fa te ànduma ak njàpp. Bi may dem barki dem moo Njaay di def 16 dates ci Europe bi, ànd naa njàpp. Maa ngi waaj nag yeneen dates yoo xam ne c'est en live, orchestre bi yëpp dañuy ñëw, te bu boobaa nag day dem. Ah, du ngeen bàyyi nag mu fubal, du ngeen bàyyi mu fubal ah.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.